Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la nag tey ñu teew fii ci Yëmbal buun jël si ki nga xam ne mooy Kirikou, muy waajal combat am nag le 21 juillet, muy journée Alburax, di lamb yu neex a neex digganteem ak Ardo. Takkusaan googu bari na ndaanaan yu ciy bëri te d'affiche bi mi ngi nekk si diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Combat spécial bi dox ci diggante Sokh ak Mama Lamine, Sambala ak Belende. Sako Balde aussi tamit war na fa bëre ak Bébé Saloum. Bëri na ndaanaan yu bëree bëri yu fay bëre incha Allah les jours soosu. Diaspora bi tamit pay-per-view la comme niñ koy waxee. Yaakaar naa ne 19 euros 99 la, Sénégal fii 5000 francs la. Yaakaar naa ne noonu lay demee. Billets yi aussi tamit nam demee woon rek, yaakaar naa ne amul ak coppeeku, wala bu amee ak coppeeku 75 000 la ak 6000 francs. Kirikou, depuis boobu ba tey booy ñi ngi ma koy demandé, jëlil suñu mbër mi. Tey nag maa ngi nii jàkkaarloog seen mbër mi, ma bàyyi la nga nuyoog ñoom.
Ah moo maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jaamu yàgg, di ñaan Sénégal yàlla na fi jaamu yàgg. Waaw, di ñaan ñu tëdd si loolu hôpital, suñu borom fëgg leen, ñu caabi féetee ginnaaw, caabi féetee leen kanam. Waaw, ñu génn àdduna, suñu borom xaaral àjjana. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu àdduna, di bëggee gaa yëpp, di nuyu gaa yëpp, di kontaan sa teew fii, di kontaan si yow bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la bëggee bu baax a baax, moo di la nuyu. Waaw, yow borom baax nga, bàyyi faa nga yow.
Macha Allah, nooy waaje combat le 21 juillet, jóge ci combat le 5, dalaat ci combat le 21, ñaari préparation yaakaar naa ne jege na.
Waaw, man waaw, sama ñetti combat bi dafa jege woo sax.
Dafa tegloo.
Maag Boy Sila, maa jógee si Boy Sila dem si Baar Baar, jógee si Baar Baar dem si Ardo. Waaw, ñun ay xale lañ rek.
Macha Allah.
Ay xale lañ. Waaw, ñuy wàcc combat bi, ñu wàcc métti sax. Parce que naa ma ñu waaj combat bi, dañ see waaj waaj bu métti. Waaw, dañ see waaj loo xam mosuñu ko waajal làmb. Waaw, dañoo waaj waaj bu métti si combat bi. Yee di wax Ardo moo xam ne ñun dañoo waaj waaj bu métti. Waaw.
Yaa Bari Bari voyagé woon nga biir voyagé woo wala yaa ngi woon ci dëkk bi la?
Voyagé woon naa. Waaw, gënoon naa rek, mais ñëw naa. Waaw, voyagé woon naa, voyage bu ndaw rek.
Lan moo waral boo amee combat ngay voyagé? Dallu bi la, récupération wala lan ngay bëgg a wuti lu amul fi?
Waaw, dallu la rek ak waaw, dallu bi la rek. Dallu bi ak booy dañoo soxla tamit. Waaw, booy buñ defee, buñ jëlee seen yaakaar yëpp def ko si yow. Waaw, yow tamit foog nga am loo xam ne dana lañ koy won. Waaw, ñu gis yow bëgg bëgg. Waaw, ñu gis yow xam ne yéen bëgg nga. Waaw, ñu jàppale la si quoi. Waaw, te boobu léegi tamit ñoom ñu ngi may jàppale si lépp. Bak Sëriñ Tuubaa, ñu ngi may jàppale si lépp boobu léegi.
Ok, kenn ku ne xam na ne mobilisation yombul, te mbër boo gis mbooloo di ko topp rek, bu yeboo nga ne ko jàkk xool ko. Booy, depuis kañ yow ak ñoom?
Booy, waaw, dip mbapat, booy mbapat lañ ma toppee. Waaw, dip mbapat ba lañ ma toppee nag. Te li ngay gisee ni ay dañuy jaayante nag. Barki Seydina Muhammad. Moo booy kenn du leen jëndal ticket.
Macha Allah.
Yee bolok kenn ñu ko jëndal, kenn ñu jëndal dara.
Macha Allah.
Lépp booy xëy jaayante seen biir, barki Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi taalaay. Boo dañuy jaayante bu baax a baax a baax ndax man barki Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi. Ah booy mooy wax si ñoom fi la ñuy fanaan.
Macha Allah.
Barki Sëriñ Tuubaa, ndax seen yéene si man gis naa ko quoi.
Am na solo.
Waaw.
Ok, nan ngay waajale sa diggante ak Ardo, pël bu ñuul bi? Bëre feek ay tàkkusaan yu bëree bëri, moom ak bu Siteu, ay caatu rëbës. Macha Allah, bëre feek ay ñoom Ada Fass, bëre feek ay Saba, ay Mbañik Kayre, bëre champion yu bëree bëri si biir làmb, ñii ñu daan ko, ñii mu daan leen.
Ardo, waaw, dañ kaa waaj rek comme ni mu waaj yeneen làmb yi rek. Waaw, moom bii da see raw. Bii da see raw. Waaw, ndax combat bi, waaw, bokk na si combat moo gën a fonk sama carrière.
Ndax lan?
Ah.
Ndax lan?
Non, ma ko fonk rek ndax damaa fu ma ko daan fu ma yóbbu. Waaw, ndax combat bi day laaj bakkan moo.
Ah, mais yow mi ko dab ak moom mi xaw a def contre performance ba nga def ko.
Daa daw ba sonn nag.
Ah, daa daw combat ba sonn.
Waaw, daa daw combat bi ba sonn.
Pël bu ñuul bi la de.
Waaw, dafa daw ba sonn. Booy fekk leen fa te incha Allah bi si kàddu.
Dina daw.
Waaw, daa daw ba sonn moo. Yoo xam nga ne ma lay wax bu baax. Yow fii gars yi ku ne woon na la. Barke Serigne Touba, ku ne woon na la. Waaw, ma ko jëlee wax maama suñu combat dafa yàgg. Mais xëy na tey suñu borom tey la ko dogal. Waaw, may kon Jot na, waaw, le 21 incha Allah rabi.
Jot na nag, looy wone?
Incha Allah rabi dina lu mu fa indi na ko fekk. Bu indee xeex dina xeex, bu indee bëre dina bëre. Waaw, di wax xale bu soxla lay bëreel. Xale bu lamb yaakaar lay bëreel. Xale bu nit ñi fonk lay bëreel.
Lu mu andi nga wecc ko.
Barke Serigne Touba Mbacke, lu mu indi ma wecc ko si kàttu suñu borom.
Bu dee xeex?
Ma duma ko, bu bëree ma daan ko incha Allah rabi. Bu ko neexee moom bu mu ñëw bu mu def dara.
Ah, dina def dara kay.
Billaahi, Ardo, bu la neexee boo ñëwee taxawal di ma seetaan, incha Allah rabi maay dox sa kaw.
Xool ko, mi ngi jàkkaar.
Ardo, ma ne la le 21 incha Allah rabi, bu la neexee bul def dara, toogal di ma seetaan, maay dox sa kaw, maa la duma, maa la daan si kàttu suñu borom. Te bu dof doxlee ma dóor mu daan nag.
Ay, door mu daan koy ëpp na.
Bu dodolee ma kor ko dóor ko mu toog laa la wax, Modou Anta, maa la ko wax fii nag.
Ok, ban mobilisation ngay waaj? Parce que kenn ku ne xam na ne bis bu mag la, Te supporter bu ci yeex bu nekk tamit doo am foo tooge de. Comme bii passé jaayante nga ba sa mbooloo génne, bii passé nan nga koy confirmer?
Bii mooy raw sax, incha Allah rabi. Waaw, bii mooy raw, incha Allah rabi. Waaw, bii baa damay teel dem stade. Barki Seydina Muhammad, te foofu lu fa nekk si ay ticket booy nañ ko jënd.
Macha Allah.
Si kàtt suñu borom. Barki Serigne Touba Mbacké, man musuma bëree, musuma bëree, musuma dem stade mbër ëpp ma supporter.
Waaw, da nga koy yoole de, damaa fekk.
Musuma bëree mbër ëpp ma supporter si làmb ba ma dalee bëre ba léegi. Te incha Allah rabi day continuer si kàtt suñu borom.
Macha Allah.
Naa duy stade ba mu fees, naa bëree, naa tuus, naa daan si kàtt suñu borom.
Macha Allah. Lan ngay wax promoteur bi tamit, parce que dafa tàqali ko yow la 5 mai nga am victoire, xelam demaat ci yow mu tëggaat la, lan nga koy wax muy Baye Ndiaye?
Waaw, Baye dañ koy sant di ko gërëm, dañ koy sant di ko gërëm, parce que man la 31 bi passé, la 30 bi, combat en wala giro bi laa waroon bëre.
Waaw waaw.
Si combat bi laa waroon bëree. Waaw, ma ne ko na ma jëm a pousse dug jëm maa dugal si combat yi nii. Mu pousse ma dugal ma si combat, mais dañ koy sant bu baax di ko gërëm quoi. Di ko wax mi ngi jàppale ndaw yi, mi ngi jàppale xale yi.
Macha Allah.
Waaw, Baye di nga ñaanal jàmm rek, di wax sponsor yëpp nañ jàppale Baye. Xam na Baye mi ngi doxal la, mais bu dul Baye sax ak yeneen promoteurs yëpp, sponsor yi ñoo jàppale promoteurs yi. Ñoo jàppale promoteurs yi. Baye moom mi ngi doxal la, mi ngi jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mi ngi jàppale bu baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Soo open presse kañ la? Lamb ji ñëw na de, dimanche bi di ñëw la, incha Allah.
Waaw, open presse bi suba la, incha Allah rabi, lundi.
Ah, suba.
Suba la open presse bi, la 15, incha Allah rabi. Di si woo ñëpp, di si woo ñëpp. Télé dental bii lay am ala yaaw jàll. Waaw, di si woo site yëpp, site internet yëpp. Maa leen woo si open presse bi bu baax a baax a baax a baax. Di wax waaw commissaire bi, waaw, mu jàppale ñu bu baax, commissaire comico bi.
Ci sécurité bi.
Waaw, mu jàppale ñu bu baax a baax, sécurité bi. Mu jàppale ñu bu baax a baax a baax, ñu jël lépp teg ko si loxoom quoi, mu jàppale ñu, bàyyi ñu def open presse bi.
Macha Allah.
Waaw, ba nii ñu waxee nii, gars yi nangaguñ pour ñu def ko. Waaw, mais boobu léegi booy ñu ngi siy dox, lu ñu mën ñu ngi koy def. Waaw, préfet bi di ko Waaw, dem nañ fépp, dem nañ fépp.
Ci préfet, chef de quartier.
Waaw, di wax gars yi ñu jàpp si quoi, ñun ay doomu dëkk bi la, ñu si dëkk bi lañ dëkk. Waaw, ñoom ñun ñoo tax ñu teg leen fi, kon nañuy jàppale quoi. Waaw, nañuy jàppale bu baax, bàyyi ñu def suñu open presse quoi.
Macha Allah.
Waaw, laa lay am lu ma leen sànni quoi.
Ayca, mën nga sant gërëm woo ñuy jàpp ci combat bi ak ñiy jënd ticket yi.
Waaw, maa ngi woo waa Buun rek, maa ngi woo waa Buun bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ak seen président ay créé Moussa Ndiaye.
Waaw, Moustapha Ndiaye, Père Ndiaye, Ndiaye, maa ngi koy woo si combat bu baax, mu jàpp si bu baax a baax. Daa war a jàpp si combat bi moom. Waaw, daa war a jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kenn jàppale guñ nag.
Ah, du yoon de.
Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wa tallaahi, boobu ba léegi laa wax kenn.
Leen jàppale xale bi boog.
Boobu ba léegi laa kenn yëkkatiwul 25 wala 30 mille jàppale booy bi. Waaw, boobu ba léegi booy bi mooy jaayanteel boppam ak booy mafia bi nii lépp. Billaahi wallaahi tallaahi, boobu ba léegi laa wax moo kenn jàppale guñu. Mais booy doñee man lépp, man su ma geesoo gis booy, sama xel day dal, ndax boobu ba léegi ñoom ñu ngi dox si lépp. Parce que Sëñ Bamba, lépp ñu ngi si war a dox, ñu ngi si dox bu baax. Waaw, di woo sama grand Xalifa Lo, grand Xalifa Lo, maa ngi ko woo si combat bu baax, mu jàpp si. Mansour Wade, doom bu Père Bourkhane, maa ngi ko woo si combat bu baax a baax a baax, mu jàpp si. Di woo sama ndiyaay Cheikh Mbacke Fall, waaw, maa ngi koy woo bu baax, Sëñ Cheikh Fall maa ngi koy woo. Di woo soxnam Jaara, Jaara Bousso, maa ngi woo bu baax a baax a baax, ñu jàpp si combat bu baax. Di woo Abdourahmane Lay, Abdourahmane Lay, maa ngi ko woo si combat bi. Sebes Mbedd Fass, borom Mbedd Fass, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Di woo Adama Sarr, monsieur le maire, monsieur le maire Adama Sarr, maa ngi koy woo. Di wax Omar bu Adama Sarr, mu wax Adama Sarr mu jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax. Di woo suñu yaay Aïda Seck, mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Talla Fall, sama ndiyaay, maa ngi koy woo si combat bi.
Macha Allah.
Di woo Père Bourkhane, mu jàpp si combat bi bu baax a baax, kooku suñu papa la. Di woo Mario Mbaye, Mario Mbaye borom espace, Mario, maa lay woo si combat bi. Waaw, maa lay woo si combat bu baax, nga jàpp si. Waaw, yaa ñoom Moussa, Moussa borom espace, maa lay woo si combat bu baax, nga jàpp si. Fall maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Di woo Gara Souley borom carrière, maa ngi koy woo bu baax pour mu jàpp si combat bi. Sama grand, sama père Galas, sama papa Galas, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax, mu jàpp si bu baax.
Jërëjëf.
Maa ngi koy woo bu baax, mu jàpp si.
Kontaan si yow.
Baba Canal tamit, Baba Canal, maa ngi koy woo si combat bi. Bu bu Tmax, bu Tmax tamit maa ngi koy woo si combat bi.
Jox liste bi wala nga jox
Di woo sama yaay Sukay, si di woo suñu waa kër yëpp, ñu ñëw jàpp si combat bu baax. Waaw, mu nga.
Xalifa boutique.
Waaw, Xalifa bi maa ngi koy woo si combat bu baax.
Ah, Grand Tafa.
Waaw, Grand Tafa borom France, Tafa Grand Taf.
France.
Waaw, jàppal si combat bu baax. Omar borom France maa ngi koy woo si combat bi. Fall maam, maa ngi koy woo si combat bu baax.
Soso bu.
Soso bu Bun, waaw, so Omar maa lay woo si combat bu baax, Soso.
Baba Canal.
Baba Canal tamit maa ngi koy woo si combat bi.
Borom maquette.
Waaw.
Buuba Tmax.
Waaw.
Ah, kii liiroon na lii yëpp.
Ah, di woo gaa yëpp.
Gaa yëpp yaa ngi leen di woo.
Di woo gaa yëpp, di woo ASC Buun yi.
ASC.
Di woo ASC Medinatou.
Waaw, ASC.
Entente, EDF, Bun Jola, Xayra, ñëpp maa la ñuy woo. Dental maa ngi koy woo.
Sant.
Waaw, di woo waa kii ñu koy wax EDF, waa zone 5 bi yëpp, képp kuy bëggee kër gu maa lay woo quoi. Di woo gaa yëpp si open press suba. Waaw, di wax ñu teel a ñëw suba, Open press 4 heures lay commencé, incha Allah rabbi. Day teel a commencé, day teel a jeex. Di bëggee bu baax, di leen kontaan si yow moo bu baax a baax.
Jaajëf, mi ngi noonu Kirikou lan dalaloon fii ci Boune. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon rek ci Gaston Productions. Jërëjëf.